Mbokk yi, Baye Pape Niang moomee moo ma yéem. Baye Pape Niang ak social, Baye Pape Niang ak dimbali néew yi doole yi. Mbokk yi, Baye Pape Niang moomee andi ay surprise yu mucc ayib ci 2022 bi, di dimbali néew di doole yi. Baye Pape Niang ngi ci social ngir jàppale ñi nga xamante ne seen loxo jot seen ginnaaw. Mbokk yi, Baye Pape Niang ngi ci mbedd mi di wër ki nga xam ne jigéen la wala góor, am ay jaboot te amul fu mu leen dugal, fu mu leen def, fu mu leen dundalee. Baye Pape Niang day jël ñooñee, mbokk yi, dimbali leen te Yàlla rek tax. Cëy Baye Pape Niang ak social, yàgg fi yaaram bi, loo fi yàgg muy gën di neex, nga yàgg dimbali ñi nga xamante ni dañoo tumuraanke fanaan ci mbedd yi. Baye Pape Niang mooy fekk ko añu reer mu jox la añ reer lekk, solo la yére bu rafet, dëkkal la ci kër gu mucc ayib, nga jóge ci xiif, jóge ci tumuraanke ngir jëmmi Baye Pape Niang ñooñee ak social. Cëy Baye Pape Niang, mbokk yi, avec social 2022 bii ay caméra cachée yu doy waar.
Ngëm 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 ngëm, nañu ànd ak ngëm, nañu ànd ak ngëm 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 ba àgg fa ñu jëm jëm. Tartaru life bu mu tax nga braay sa goon, gëmal li nga doon, sóoral say noon, xool ci say doom, fexe dundee sa ñàkk ñàkk bum la ñànkiloo, ëllëg di nga dooni mag. Gëm gëm ba àgg fa ñu jëm, gëm gëm tax ñu soppi sunu life, jàpp bañ a bàyyi, gëm ni bés dina baaxi, gëm li ñu gëm, topp yoon bi di dem. Gëm gëm tax tey ñuy dundu leneen, gëm gëm tax duñu fàtte fi ñu jaar, li des ci sunu life ñun duñu toog di xaar. Gëm li ñu gëm, dem dóori waar, xool ci sunuy noon, def li ñu war, esquive yenn yoon yi, xoolaat fi ñuy jaar. Gëm gëm tax duñu rëcc.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV, Baye Pape Niang di assistant social bu AATGW social, jiite association ànd taxawu ñu wéradi, ñuy def liggéey bu mucc ayib jëmale ko ci jaami Yàlla yi nga xamante ni danoo wàññeeku. Koor gi nag la ñu wax caméra cachée 2022, koor gi social ak Pape Niang, koor gi social ak bonne volonté yi, koor gi social ak Ndeye Fatou Diop Greensboro, North Carolina, koor gi social ak Maman Rose Mbaye, koor gi social ak ki nga xamante ni mooy Ndeye Aminata Tall Michigan, koor gi social ak Maman Khady Sall nekk ca diwaanu Louga, koor gi social Seydina Mohamed Amar, koor gi social ak Cheikh Macoumba Gueye, koor gi social ak képp koo xamante ni defkatu lu baax nga, di jaamukatu Yàlla. Pape Niang ñëw di leen won, di jàngal àdduna. Gis nga ko tey dañoo demoon jëndi ravitaillement yi, te it am na jaamu Yàlla boo xamante ni jaayante na juróomi saaku ceeb. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan, def leen ni ñu def, def leen ni ñu def. Ravitaillement bi démb 50 000 laa joxe woon ak ravitaillement 50 000, waaye tey du ma joxe loolu, tey damay joxe ravitaillement 60 000 ak 50 000. Kan moo ko war a moom? Man xaw ma ko, moom xamuma, te it moom yëgu ko. Kan la war a doon? Kan la ko Yàlla nar a cërale tey? Képp koo xamante ni bëgg ngaa jàpp ci liggéey bi, nañu dimbali suñu moroomu jaam yu ñu tane. Pape Niang dafay demaat ci terrain bi dem yelwaani. Waaye lii nag bu ngeen ko gisee, ñooñu ma tudd ci seeni tur ñoo fi jaar ba lépp di rafet. Ñëw leen ñu ànd jaamu Yàlla, ñëw leen ñu ànd ñu defar suñuy xol, ñëw leen ñu ànd ñu sàkku ngërmande Yàlla te Yàlla rek tax. Woor ba heure bi, sol yére, dem ci terrain bi di yelwaan.
Yoon yi xoolaat fi ñuy jaar, gëm-gëm tax duñu rëccu lu ñu weesu. Aduna dañoo nandal li ñu weesu, dañoo jàngal life, jàngalaat la, jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la, xoolaat la, nit ku ne ni ngay dundee sa biir bopp. Life jàngalaat la, jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la, xoolaat la, nit ku ne ni ngay dundee sa biir dund.
Yow ngëm-ngëm tax ma jubale makatu Kolobaan, takkale sama balu yére toog di ko jaay. Ngëm-ngëm tax ma bàyyi kepp maan, amul lu may def ma dooni maquette maan. Ngëm-ngëm tax ma mokkal sama métier, Liggéey fayeeku muy sama mbégte. Ngëm-ngëm tax ma tayle sama bakkan, xuus dugg ci géej gi, jàll biir Espagne. Ngëm-ngëm tax ma gàddu sama pus-pus di ko pus si naaj bi tàngee. Man la baara ñinde. Gëm li ñu gëm la muy tar ñu koy teg soxlu laax bi jeng jeng duñu taxaw weng. Ngëm-ngëm tax ñu takk laxasaay, joxe suñu ruu sax si jaamu Yàlla. Yoon wi taroon lool waaye dañoo xuus jàll. Gëm li ñu gëm la, dëkk ba ñu jëm la.
Life jàngalaat la.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi dellu di santaat Yàlla suñu borom. Ginnaaw bi nga xamante ni suñu borom atte na association Taxawu ñu wéré di def déplacement toxu fi nga xamante ni moo M3 magasin Serigne Diop. Association Taxawu ñu wéré di ñëw fii ci diwaanu Comico. Comico 4 ci booru camp militaire bi, boo jëmee ci jàkkay barak, foofu la association bi nekk léegi. Waaye ci ginnaaw siège bi fa la Pape Niang social nekk. Képp koo xamante ni, képp kuy doomu aadama, képp kuy defkatu lu baax, képp kuy jaamub Yàlla, bërëb bi soxla nañ la fi te jëmmi Yàlla rek tax. Bërëb la boo xamante ni bërëbu jaamukaayu Yàlla la. Bërëb la boo xamante ni bërëbu sàkkukaayu ngërmande Yàlla la. Wax dëgg Yàlla, tey mooy ñetteelu fan, ñeenteelu fan ci koor gi. Démb def nañ liggéey bu am solo, gis ngeen ko, seen xol yi tooy, mu leer leen ni ñi yalwaan ñu ngi daj ay coono yu doy waar. Te kay yalwaan doo xam ndax moom mi yalwaan lan moo ko tax a yalwaan. Xamoo ndax ordonnance la, xamoo ndax bàyyi na njabootam amuñu lu ñu lekk, xamoo ndax yor na malade bu tëdd hôpital, xamoo dara. Yow daal jànni moo la neex, toroxal ko moo la neex. Mu leer la ni kon ñi yalwaan ñu ngi daj coono bu metti. Tey kan moo war a moom xéewal yi? Kan? Dama bëgg yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan ngeen ñëw bokk ci, ngeen ñëw jàpp ci lii. Caméra cachée surprise 110 000 francs te jëm Yàlla rek tax. Démb dafa am benn soxna bu baax muy Maam Jaara Ñaan, seetaan vidéo yi ni ma: sëñ Pape, jooy naa ba sonn. Sëñ Pape, def nga ci baay bi 20,000, maa ngi lay jox 20,000. Tey damaa naroon a tëbal, mais moom moo tax tey ma wàccaat tey sur le terrain pour xoolaat jaami Yàlla yi tumuranke nan la ñuy dundee, pour xoolaat ñi xiif woor ba ngoon jot nan lañ koy dundee. Dañuy àndandoo ak yéen ci terrain bi. Borom xol yu laab yi, nit ñu rafet xol yi, borom yërmande yi, kaa leen ngeen ànd jàppale Pape Niang. Dañoo jëm nag ci korité. Daaw benn nag lañ rayoon, ànd ceeg Ndeye Fatou Diop Greensboro. Ren juróomi nag lañ bëgg, juróomi nag séddale ko jaami Yàlla yi ko soxla te jëmmi Yàlla rek tax. Nañu ànd ak yéen ci terrain bi. Pape Niang nan lay solo tey? Xool leen ko.
Kolobaan takkale sama balu yére toog di ko jaay. Ngëm-ngëm tax ma bàyyi kepp maan, amul lu may def ma dooni maquette maan. Ngëm-ngëm tax ma mokkal sama métier, liggéey fayeeku muy sama mbégte. Ngëm-ngëm tax ma tayle sama bakkan, xuus dugg ci géej gi, jàll biir Espagne. Ngëm-ngëm tax ma gàddu sama pus-pus di ko pus si naaj bi tàngee. Man la baara ñinde. Gëm li ñu gëm la muy tar ñu koy teg soxlu laax bi jeng jeng duñu taxaw weng. Ngëm-ngëm tax ñu takk laxasaay, joxe suñu ruu sax si jaamu Yàlla. Yoon wi taroon lool waaye dañoo xuus jàll. Gëm li ñu gëm la, dëkk ba ñu jëm la.
Life jàngalaat la. Jàngalaat la. Dunya xalaat la. Li ñuy xoolaat la.
Salaamaaleykum. Mu ngi noonu, tey fii la ñuy génn ci caméra cachée bi, dem ci terrain bi, dem yalwaanaat, dem solaat beneen yére, nekkaat ci terrain bi ak beneen melo. Tey day yomb, tey du yomb. Tey dinaa téye nit mu di ma toroxal, ma di ko téye, mu di ma toroxal, ma di ko téye, mu di ma toroxal, ma di ko téye. Tey du yomb. Tey terrain bi non, essayez de ne pas pleurer lay doon, ngir ngeen xam li gars yi di daj sur le terrain. Du yomb. Maa ngi ànd ak sama gars yi sur le terrain. Tey du yomb. Tey Baye Bour Sarr moo ñu accompagner terrain bi.
Mbokk yi, Baye Pape Niang moomee moo ma yéem. Baye Pape Niang ak social, Baye Pape Niang ak dimbali néew di doole yi. Mbokk yi, Baye Pape Niang moomee andi ay surprise yu mucc ayib ci 2022 bi, di dimbali néew di doole yi. Baye Pape Niang ngi ci social ngir jàppale ñi nga xamante ne seen loxo jot seen ginnaaw. Mbokk yi, Baye Pape Niang ngi ci mbedd mi di wër ki nga xam ne jigéen la wala góor am ay njaboot te amul fu mu leen dugal, fu mu leen def, fu mu leen dundalee. Baye Pape Niang day jël ñooñee, mbokk yi, dimbali leen te Yàlla rek tax.
Cey Baye Pape Niang ak social. Yàgg fi yaaram bi, loo fi yàgg muy gën di neex, nga yàgg dimbali ñi nga xamante ni dañoo tumuraanke di fanaan ci mbedd yi. Baye Pape Niang mooy fekk ko añul reerul mu jox la añ reer lekk, solo la yére bu rafet, dëkkal la ci kër gu mucc ayib, nga jóge ci xiif, jóge ci tumuraanke ngir jëmmi Baye Pape Niang ñooñee ak social. Cey Baye Pape Niang, mbokk yi, avec social 2022 bii, ay caméra cachée yu doy waar.